Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibal fadila Seex Muhammadul Muntaqa, ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool tamee ko wér. Nan la ñuy ñaanale njabootuk Baay Sëriñ Jaw Mansour ci xalifaam bi Sëriñ Cheikh ba ki ci gën a féete ndaw Abdul Fatah, Yàlla yàggal leen fi, may leen wér, eggale seen yéene ci darajay Seexul Xadim. Di amaan mbégte bu baax ci daje bi ñu dajee ci béréb bii. Mu mel ne at mu nekk ñu fiy dajee di ko fàttaliku jàmbaar ju mag ja muy Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma radiyallahu anhu, ñaan Yàlla dolli ay leeram. Tey jii nag ñu dajewaat fi comme niñ fi daan baaxoo dajee rek, toll nag ci jeexantalu liggéey bi. Te képp ku nekk xam ne ne jëf ba jëf jeex ji ci gën mooy jëf ji nga tàmbali ba yegg noppi ko yeggale ko te dëggoo ci dara. Kon ñoo ngi ci mujjantal bi muy yeggale gi, ndax yegg ni ko sëñ Mouhamadul Jaw Mansour di waxee lu jafe la. Kon nañ fexe rek ba lu temps bi xat-xat ak lu toogaay bi yàgg-yàgg wala lu yitte yi bari it, nañ xam ne yeggale bi mooy lépp. Ndegam kilifa yaa ngi ci sunu kanam toog ak ñun ci jotaay bi rek, war nañoo mën a muñ ñun tamit jotaay bi. Kon xam naa dañuy wéyal liggéey bi ci ñi nga xam ne ñoo fi war a jël kàddu, su ko defee ñoo présenté leen ko ñu tàmbali liggéey bi. Ki jëkk ci kàddu yi mooy Serigne Mor Diop mi nga xam ne moo jiite daayira Tasawudu Sixaar fii ci dëkk bii di Jawe Jaw. Bu noppee danañ jox oustaz Thierno Sour, de kenn ci njaboot gi, bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite mboolem ñi nga xam ne dañoo dëkkoon ci dëkk bii te tey ñuy bàyyi ko fi dem Touba, ñeneen ñi nekk feneen, ñu dajale seen bopp doon benn kuréel di dajee waxtu wu nekk di liggéey di ko delloosiwaat ci dëkk bi. Oustaz Thierno mooy jottali seen kaddu. Buñ ca noppee danañ jox kaddu fédération bi nga xam ne Serigne Maam Góor Diaw moo ko jiite, ci ndigalam lañ koy taxawee, ci lañ koy doxele it waxtu wu nekk. Mu mel ne kaddu googu Mansour Diaw Italie moo koy jottali. Suñu noppee nag ñu daal di jox kaddu gi sëriñ bi, muy kaddu sëriñ bi Sëriñ Maam Mor Diaw Mansour, def comme nam ko daan defee rek. Bu noppee ñuy ñaanal mbooloo mi delluwaat ci jotaay bi. Kon sëriñ Mor, bu fekkee ne yaa ngi ci jotaay bi, bisimilah. Di leen yëgalit ne bàyyi sëriñ Jaw Njaay di kenn ci kër gi mooy fàttali mbooloo mi di leen yëgal ne bisub sëriñ Daaru Xasan Njaay bi muy amal waxtu wu nekk dafa mel ne jàpp na ko talaata ji ñu jëm yamoog la 20 janvier. Kon talaata tey jii bu dellusee ma ngi koy defee Tuubaa ca këram, di ci sàkk teewaayu mboolem bokk yi ak xarit yi, rawatina nag kuréelu xasida gi nga xam ne ñoo wàcc seen kaddu léegi ci jotaay bi. Ñu dégg ko noonu. Kon sëñ Mor, bisimilah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi, am di jàmm ñi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, waa kër Baay Serigne Diaw Mansour ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaara ka ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla guddal aw fanam te wéral ko. Di ñaanal Serigne Cheikh Diaw Mansour, Yàlla guddal fanam wéral ko ba naal yi mu bëgg a liggéeyal maamam ja Cheikh Mansour mu àggale ko nam ko soobe ak njabootu Baay Serigne Diaw Mansour gépp. Di ñaanal di nuyu Serigne Khadim Diaw mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi fii ci Bustaan Diaw Jawe, ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér. Gannaaw loolu, comme jotaay bi xat na, ñoo ngi santati bu baax, di leen jaajëfal bu baax ci pas-pas bi ak passeef bi ak teewaay bi, ndax bis bii di bisub Serigne Cheikh Mbacké bis la bu màgg, bis la bu am solo, bis la bu kawe. Mu ñëwoon fi fekkoon fi xaritam ba, soppeem ba, wëllëreem wa, taalibeem ba Baye Serigne Diaw Mansour fii ci Bustaan Diaw Jawe.
Baye Serigne Diaw am mbégte lool ñu di ko màggal ba tey jii, ngeen fekk ñu ci ak seen pas-pas ak seen doole ak seen lépp. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci kàddu daayira bi. Gannaaw loolu nag ñoo ngi sant ak a siyaar mbooleem dawaayir yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo ne ci tund wi te lépp di benn. Kon xam naa ci gàttal dañuy lim wala sant seex si nga xam ne teew nañ fi te jóge ci béréb yu fasantikoo. Mu mel ne Serigne Moustapha Gaye teew na fi, Serigne Fadilou Dia maire bu commune bu Ndioumane moom it teew na fi, Serigne Baye Serigne Mbaye Louga moom it ku nekk xam na teew na fi, Serigne Baye Cheikh Touré ak waa Seew Touré yëpp teew nañ fi, Serigne Bassirou Diaw moom Baye Sam xam comme xam niñ ko xamee rek njabootug Baye Serigne Diaw gépp, Serigne Mouhamadou Diaw ñoo Serigne Mor Diaw ñëpp teew nañ fi, teewal fi bis bi, xam ne seen bisu maam la ñu teew fi. Gannaaw loolu ñuy sant waa tund wi nga xam ne ñoo bokk bis bi, li ko tàmbalee ci Daaru Naim Dia ak Touba Mbulkayal ak Touba Ngijaan, kër Baye Samba teew nañ fi, waa kër Mbañik, Gowe, Dakar ya, Njàpp Ndal, kër mu jëmbu, mboolem daayira yi nga xam ne wër nañu te nekk ci tund wi, kenn ku nekk teew na fi andib liggéeyam jébbal ñu ko, muy lu am solo. Ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm bu baax it, di yàgg di ñaan ngeen yàgg koo teewe, yàgg ñu fee fekk, ñu yàgg leen a teeru. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay xamal ne daayira bi mi ngi nii, lépp loo xam ne si ne war na ci daayira wala daayira war koo def ci diggante moom ak mbooloo mi mu dëkkal wala diggante moom sëriñam, ñoo ngi ci taxaw guddi ak bëccëg, di ci sàkku sa ñaan, di ci sàkku ñaanu mbooloo mépp, di sant nag kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, ñoo ngi leen di sant, di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo boo xam ne ñu ngi ko teg ci loxo yi sëriñ Cheikh Diaw ak mbooleem rakam yëpp ak taalibe yëpp ak njabootu Baye Serigne Diaw gépp. Di leen nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant itam bu baax a baax ci bés bu mag bi nga xam ne moom lañu yendu tey, muy bés boo xam ne benn bés gënu ko mag ci bés yu mag yi. Kon bu ñëwee wuyu si leen, bàyyi mbooloo mu bari fañ bàyyi ko ñëwaat bokkook yéen fii, ñun de sant nañ leen cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax dañoo ànd ak yéen àndin goo xam ne dafay gën a rafet waxtu wu ne. Ñu naw leen lool, gërëm leen, sant leen. Ban àndeek yéen ak li tey ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Te képp kuy taalibe Cheikh Mansour Diaw war ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ndax kër gi kër la goo xam ne kër yu bari de dinañ dem boo kilifa kër ga jóge fa ñaare lu bari yëngu wala mu dellu gannaaw ba ñëpp xam ne kër gi day am na lu ci xew. Waaye kër gi jëm kanam gi nga xam ne moom la jëm kanam ak Pastef bi nga xam ne moo ne ci ñoom, nekk ci taalibe yi, nekk ci sëriñ si ak ñëpp, kawe na njort. Man de li may wax rek toujours, taalibe Baye Serigne Diaw ak doomu Baye Serigne Diaw ak sëtam ak léppam xamewuma leen. Man ku ma ci gis rek foog naa Baye Serigne Diaw la, ndax seen melo benn melo la, seen jikko benn jikko la. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér. Kër gi daal kërug tawféex la, kërug mucc la, kërug jaamu Yàlla la. Yoon wi ngeen tegu ak ànd gu rafet gi nga xam ne moom ngeen ci ànd, Yàlla jëm kanam. Sunu xol sedd na ci guy. Nan jaajuwaat gën a góorgóorlu, yokk sunu pas-pas ak sunu taalibe, te xam ne fii mooy yoon wa, fii mooy yoon wa. Nañ ci góorgóorlu bu baax.
Te jàpp ko te doyloo ko bu baax a baax a baax. Kër gi damaa ñëw ci magal gi roy gis lu soxna su andi teraanga ma roy ko, waaye Yàlla xam na ne teraanga jooju liñ ciy sant ak liñ ciy gërëm lépp suñ ko mënoon a ñëw jëfandikoo ko ba mu jeex te nit du ko gis sax, man moom ma ci gënal, ndax kin ko defal jar na ko. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, dina ñaanal fan wu gudd lool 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 lool. Ñu la koy ñu yàgg a liggéeyal Cheikh Moustapha Mohamed wéy ci ndigalam, ñu waxtu wu ne guddi ak bëccëg ñu di ko liggéeyal. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwaani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal Cheikh Muntaxa, xalifa général du Mouride, suñu boroom yàggal ko fi lool ca may ko wér. Waaye di ko ñaanal xalifa généraux yëpp, di ko ñaanal mboolem jullit yëpp, waaye di ko ñaanal Sénégal yëpp. Di ñaan it Serigne Cheikh Diaw Mansour, suñu boroom yàggal ko fi lool ci kanamu Baye Serigne Diaw, ci kanamu njabootu Baye Serigne Diaw. Di ko ñaanal taalibe yëpp ak rakkam yëpp ak dëkkandoo yëpp. Di nuyu Serigne Moustapha Faye moom itam ak mbooleem ñi mu àndal, waaye di nuyu Serigne Abdou Lahad Mbacké moom itam, waaye di nuyu waa tund wépp ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di am kàddu yi cant rek ak ngërëm ba bi ñu suñ borom baaxee ñuy fekke bis bii, ndax ay at yu baree baree bare suñ borom mi ñuy dimbale ci mbaaxam, ci kàttanam ñu koy fekke. Te kenn nattabliwul ne bis bii képp ku ko fekke ci yéene ci lu baax rek nga fiy jële. Kon loolu ñu fiy jaamu di ko ñaan yëpp, Yàlla nañ suñ borom nangul ca dencal na ko fa yàq agut. Di toftalu samay kàddu ci kàddu yi sëñ Moustapha rek, ndax wax dëgg Yàlla man de Baye Serigne Diaw xam naa ne mën naa ne miinuma ko bu baax, ndax jamono ñi muy jaar jàpp ndal yëpp booba ñu ngi si daara ji. Daanaa gis nag léeg-léeg mu jaar fa taxaw wàcc nuyoo, léeg-léeg kër Baye Maas. Xàmmee naa ko bu baax nag, waaye mën naa ne miinuma ko, waaye xàmmee naa jëmm ji bu baax a baax. Waaye ba tey mën naa ne xam naa ko, ndax ñi mu fi bàyyi Yàlla dimbali ne ma jaxasoo naa ak ñu ci bari ci ak njabootam. Ba Yàlla dimbali ma maa ngi roy si ñoom lu baree baree bare bari, maa ngi koy roy si ñoom, muy ay jëf yoo xamante nii kenn nattablewul ne képp ku ci sax, kenn nattablewul ne lu ngërëmal suñu borom rek nga siy jële. Bu ma tàmbalee ci sëñ Xaadim mii nga xamante ni moom la dal si dëkk bii, képp ku xam sëñ Xaadim xam nga ne nitu Yàlla la, nit la koo xamante nii dafa jël àdduna taxañ ko ba mu jekk mu teg ko fële. Képp ku ko gis boo defut ndànk sax boo jëflanteeg moom mën na laa xaw a lakk ñi ko olof yi waxee, ndax jëmm la joo xamante nii dañ koy ñaan mu yàgg fi rek te ànd ak wér. Ndax mbooleem ñi mu dëkkal de xam nañ ne soxlaalul kenn dara, musta teg kenn ittey boppam. Bañ na ko lépp lu mu am dana ko bokk ak waa dëkk bi, ca lu waa dëkk bi am mu bàyyi leen ko. Man de jikko jooju maa ngi koy rey ci moom sama kemt lay kàttan. Ba ci bàyyi seer mi nga xamante ni ñoo dëkk ba tey maa ngi roy ci moom lu baax a baax, ndax man damay wax ne bu ma gisee jàmbaar dama koy naw, moo xam ab julit la, moo xam du julit, moo xam sama mbokk la, moo xam bokkuñ dara, waaye su ma gisee ku nangoo liggéey dama koy naw. Man wet googu dama ci roy Baye Seer, ndax Baye Seer bu ko neexoon mën nay faste ay tànkam ci te léppam dox, ndax maam fàggal na ko. Waaye ku dëkk ak moom da ngay jàmbaare, da ngay sawar, ndax moo lay njëkk a xëy, moo lay mujj a wàcc. Koy côté boobu man dama ko see naw ba tax na dama ko ciy raw, ndax man fee ma dëkk dama leen koy wax, dama leen man dama ruusa dëkk si ab dëkk, nawet jot ñu nawet ba wàcc nga daan ma ci ñaari côté, nga ëpp ma dugub ëpp ma gerte, man loolu dama ko jombale sama bopp. Moo tax boobu xasee taw rek man xam dootuma xàmmee dara. Même lii ñu ma dénk dama leen koy wax, dama leen wax ne bu fekkoon décret daa génn ne ku nekk maire doo dem tool, man kon damay démissionné, ndax tool moom daray àdduna li fekk maa ngi wér, maanaam dem tool dem jàkka ja, loolu moom Yàlla bind gisuma lu ma ko mën a tee def bu fekkee maa ngi am ak wér. Kon foofu maa ngi ciy sant bu baax a baax ci waa kër Baye Sëñ Jaw. Sëñ mu Jaw dëkkuñu waaye ñoo frontière. Dafa mas wax kàddu yoo xam ne doon fekkoon na sama baay digal ma ko, waaye dama ko ci roy. Maanaam buñ gisee buñ doon wax boo wëral ma nit koo xam ne amul ab noon, sëñ mu Jaw ci laa koy ci laa moom bu ma yemee ci moom damay dëpp.
Dafa mas wax jamono yi ñu may soog a dénk, mu ne ma li ma lay ñaan daal mooy bul xàmmee ki la fal ak ki la falut, yamaleel ñëpp, ndax kat loo xam ne junni nit ñoo ko séq wala ñoo ko bëgg, suñ boroom na la coppet jox la ko, te gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi, ëppoo leen xam-xam, fexeel ba góorgóorlu bu ci xàmmee kenn. Ma noonu nag noonu laa si doxee. Moo tax man bi ma fi nekkee 17 at maa ngi ko jiite ba si ren jii, waaye commune ba commune bi daj amul benn doomu aadama boo xam ne danaa la njëkk a seen teggi la, wala ma dox ba sonn gis ak kër am kersak dugg fa. Aw mu frontière man, moo xam ma jiite la ak ma ñaata laa jiite, moo xam nga ànd ak man ak nga ñàkk ànd ak man, sama yoon nekk si loolu. Man daal li ma war danaa ko def, def ko ngir jëmi Sëñ Tuubaa, xamee ma Sàmba wala ma Demba foofu it. Kon ci lépp ci njàmbaar ak Baye Serigne Diaw la rek. Kon mbokki taalibe yi fi teew yëpp am nañu ay kilifa yu baax yoo xamante ni am nañ jikko yu baax yoo xam ne mën nañoo roy si ñoom. Kon ku yaafuus rek dara neex, waaye kilifa yi xàllal nañ yoon yi, saxal nañ fi loo xamante ni képp ku ci aw na la wóor ne la ngërëmal Yàlla rek nga siy jógee. Kon ngërëmal suñ borom loolu fuñ toll moom la ñuy sabablu di ko ñaan. Xam naa jataay bi nag li ma ci xaw a metti rek tey mooy jàppoon naa ne tey jii moom bu ñëwee daañu fekk courant bi wax dëgg Yàlla lépp tàkk, waaye am naa ci lu ma xaw a metti lool. Te ku ne xam ne bu doon nekk ci sama jëmm la nekk wala ci sama loxo moom ba nii tàkk na. Tey jii rek fi ma toog mbo kilifa yi nga xamante ni ñoo ko ŋànk ñett woo naa leen ci. Kilifa gu mag gi nag moom kenn mënu koo jot, dafa naqaree jot, da ngay woo muy sone ba sonn. Waaye ki nga xam ne moom lañ fi yónni woon jamono yële, am na ku fi ñëwoon mission, ñu koy wax Sëñ Moustapha Fall, moom jot naa ko. Moo ko waxee ma ne ko ah Moustapha Ndiaw nga ñëwoon de tey la seen màggal, waaye gis nga ngir Yàlla courant boo xam ne lépp noppi na, lonk fiil taal dong moo ci des, lonk fiil taal rek moo ci des, ngeen dimbale ñu ci. Mu ne boo gisee li ko yeexal mooy bi kilifa yi bees ñëwee dañoo arrêté woon, maam PUDC dañ ko arrêté woon, doxatu doon. Léegi nag biñ ko ubbee yàggul, kilifa gu bees giñ fi nommé moom moo ne balaa taal benn dëkk day toppaat mboolem liggéey bi fi nekkoon yëpp, gëstu ko ba xam lan moo fi nekk, mu soog a continuer. Léegi laa ma ne ko daal nu ngeen ñu mën a dimbale comme màggal gi moom rëcc na, nañu fexe ba balaa ñoo um koor ñu fexe ngir Yàlla ñu taal courant bi. Ndax bu ngeen gisee chantier yi dari problème bi ci entrepreneur yi ñu ko joxoon ci lay nekk. Ndax bu ngeen gisee Daar Neem ja ak Bustaan Jaw benn plan bi ñoo ko génnandoo woon, waaye entrepreneur yi ñoo bokkul. Ki yoroon Daar Neem ak Touba Mboul ñoom dafa farlu avant régime bi daanu, moom noppi na bañ taal. Waaye Bustaan Jaw ak Dendey benn entrepreneur bi ko yoroon moom dafa xaw a tardé, daanaka laata muy ñëw fekk na régime bu bees bi noppi, moo tax liggéey bi xaw a tardé. Waaye ñuy leen xamal ne rek ñun duñ ci tàyyi, guddeeg bëccëg, suba ngoon, lépp luñ ci war mi ngi si. Ba dëkk yi nga xamante ni dem nañ fa def visite jël yëpp ca taalaguñ ko, mu ngi jaan sàll ci la bokk ak dëkk yi ko wër yëpp ñu ngi si programme. Waaye boo gisee boobu ba tey yëkkateeguñ benn tànk, ñoom aw lay la ñuy wax, ko wax ñu ne état bees bi daal moo bloqué affaire yi, moo bloqué foofu rek la ñuy sukkandiku, ca loolu mënoo see teg dara. Waaye ñu ñaan suñ borom àggale yéene yëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen baalu àq te di leen ko baal. Di nuyu Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy njiital liggéey bi di xalifa bi, di ca teg Serigne Khadim mi nga xam ne moo ngi ci suñu gannaaw te ñu defal ko fii ci dëkk bi, di ko siyaare te di ko jéggalu kàddu yi te di ko baalu àq te di ko baal. Ñuy wax ci kàddu Serigne Maam Góor Diaw mi nga xam ne moo jiite fédération bu Kër Baye Serigne Diaw Mansour. Loola nag tey li tax ñu ñëw fii itam ci suñu kàddu mooy soññee rek, ndax xam ngeen ne buñ daan jëw màggalu jawe gi, li nga xam ne mooy bilan bi nga xam ne def nañ ko ci at mi, Serigne Ablaye Yadd moo daan ñëw jottali ko, waaye bilan bi dafa pareegut, waaye fii ak une semaine rek dana pare incha allahu taala. Màggalu Daaru Rahmaan danañ ko jàllale, bu ko defee ñëpp dégg ko. Te itam Serigne si lam it moo nekk porte parole fédération bi waroon a wax, waaye itam mu taxaw ci beneen liggéey. Kon ñu teewal fi Serigne Maam Góor rek. Kon Serigne Khadim, Serigne Maam Góor nee na mi ngi lay nuyu, di la sant te di la gërëm te di la jégalu bu baax a baax, di la xamal ne dayra Tasawudu Shixaar bu Touba Jawe bii ab liggéeyam ci fédération bi rafetlu na ko lool te bëgg na ci lool. Amul lenn loo xamante ni bii gàllankoor la boo xam ne teg na ko fédération bi, wala loo xam ne danañ ko teg seen kaw, loola duñu ko def, amut. Lépp loo xam ne rek teg nañ leen ko, def nañ ko. Kon nag moo ngi lay seereel ne ñoom seen nekk ci fédération bi daal rafet na lool, te bu rafetu doon wala mu mel neen itam dana yegg si ci yow.
Ndax moom dafa nekk njiital fédération ba pare ngeen bokk wenn waajur. Kon lépp loo xamante amoon na fi rek dala koy yegge nga dégg ko. Kon waa daayira bi itam ci tur sëñ Maam Góor, sëñ Maam Góor nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax, gis na seenub liggéey, gis na seenub taxawaay, gis na it daayira bi néew doole gi nga xam ne néew na ko doole ci ñàkk ay personne, waaye seen pësteef muy ñetti nit muy juróomi nit ni ngeen toll yéen a ngi doxe na ngeen tollool wala ngeen raw ko. Te suñu jàmbaar ja Baay Sëñ Jaw Mansour loolu rek la waxoon, mbooloo luñ tuut tuut luñ bari bari bu kenn ku ne defee na nga mën rek mbir mépp dana jag. Kon loolu mooy firndes jawe ji. Wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne it ñoo fi nekk itam nekk ci dëkk bi it li nga xam ne moom lañ seere it mooy ñi fi sant Jaw wala ñu sant Mbay wala ñu sant leneen xàmmewuñ ci kenn, bu dayra amee ñëpp ay bokk ñëw ñu bokk liggéey bi. Loolu nag ak rafetal la, moo nekk Bustaan, moo nekk Daar Rahmaan, te yàgg na lool te lu yàgg dëgg la. Kon Yàlla nañ suñ borom def tawféex, ànd boobu yàgg lool ba ilaa yawmi diine. Sant nañ leen ci bu baax. Gannaaw loolu itam sëriñ Maam Góor nee na mi ngi leen di soññ bu baax ci liggéeyu fédération bi, muy daayira yi nga xam ne dañoo fasantikoo, te itam foo mën a dem ci àdduna bi daayira Tasawudu Sixaar bu kër Baay Sëñ Jaw Mansour nekk fa. Nee na nañ góorgóorlu bu baax, xam ne passé nañ fi ñu nekk, ndax mbooloo lañ te mbooloo mooy doole, te itam toll nañ foo xam ne luñ bëgg rek mën nañ koo am. Xam nañ ne bu baax liñ bëgg ñu ngi ciy am lu baree bari, ndax 5 at ci gannaaw rek lii lépp jafe woon nañu. Tey nag lu ci baree bari yaakaar naa fii ñu toog ci baas bi li fi nekk lépp ñooy borom ba mu des rajo bi, te am nañ rajo yu ko gën a mucc ayib, xanaa ñàkk courant bi fi am rek moo tax, waaye kon suñuy bagage mooy teew fii. Kon loo ngeen fi gis rek ci fédération bi moo ko dox ak daayira yi ba liy sotti, muy baas bi, te baas bi gis ngeen ko ni mu tell, xaaj bi dong moo fi ñëw, muy mat la yii nga xam ne itam am lu nekk ci gannaaw it muy groupe WhatsApp bi. Mat la yi ngeen fi gis xam ngeen ne daaw ba ngeen ñëwee foofu ngeen toogoon, groupe WhatsApp bi it liggéey ko, jënd ko ba jébal ko fédération bi, loolu it ab liggéey la. Muy caméra bi itam gis ngeen ko, ñoo ko moom, te beneen caméra xaj na moo fi daan ñëw boo xam ne tuddul Jaw Mansour wala itam mën naa am ci kër gi la bokk, waaye bii itam kër gi ñoo ko moom tey. Loolu lépp ak sant Yàlla la. Kon mbooloo mooy doole, kenn ku ne bu indee ñaar fukkam rek lépp jag. Kon nag silil yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, kenn ku ne na jàpp, ñun ñëpp nañ jàppante ànd doon benn. Buñ ko defee rek luñ bëgg danañ ko am, te it lañ bëgg xam nañ ne ña nga ca yoon wa, te lu baree bari teg nañ ci suñ bët, ndax amul lenn lu ñu kenn rawe, mën naa ne amul lenn lu ñu kenn rawe. Te it suñ jàmbaar ja Baay Sëñ Jaw Mansour foofu rek la ne woon, ca kanam rek la ne woon. Nee na woon course bu ma bokk bëgguma cëb deuxième, sëriñ bi ci sama kanam rek moo ma jaaxal. Kon nag ñun njabootu Baay Sëñ Jaw Mansour gii waruñoo xool kenn, ca kanam rek la ñu war di xool, waruñoo xool kenn, ca kanam rek la ñu war di xool. Lépp a ngi fi, doole jaa ngi fi, alal jaa ngi fi, kàttan jaa ngi fi, xam-xam baa ngi fi. Ndax tey ñi nga xam ne ñooy communication, lépp loo xamante ni bi aji na ci communication, foo mën a dem ci àdduna bi am nañ loo xam ne lañ man ci télé wala lu mën a doon am nañ ko tey jii ci kër gi ñuy wuyoo Jaw. Nga ñëw ci culture bi, fu jàng yam xam nañ ko, mën nañ ko. Dégg ngeen ñi fi doon yëkkati xasaayid léegi, groupe fédération bi la, ñoom itam ñu njàng fi njàngum leer. Ñi nga xam ne it ñooy organisateurs yi mu metti lool, waaye ñuy nangu bu baax, nangoo taq, nangoo liggéey, fanaan si fanaan ci bitti, liggéey bépp ñu liggéey ko. Loolu it ak nangu dong la. Kon kenn ku ne da ngaa jàpp, kenn ku ne da ngaa muñ ci la nga nekk rek, waaye xam nga ne la nga nekk wax dëgg Yàlla liggéeyal sëriñ bi rek moo la fa bàyyi, waaye neexut. Waaye nag yoonu murit wii lu fi waaye am rek da nga koo liggéey, ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul day lépp lu mu amoon da koo liggéey. Te itam ba mu fi jógee kenn ku ne dégg na mu ne aw ma doom, aw ma mag, aw ma rak, ki nekk ci yoon wi rek moom laa am. Te loolu it kenn ku ne xam na ko. Lu fi waay liggéeyut daal ëllëg doo ko fa fekk. Kon nag nañu liggéey fii, liggéeyal Yàlla, liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon sëñ Xaadim bég nañ lool, sant nañ lool. Te lii nga xam ne moo fi am tey jii, bu bàyyi sëriñ ñëwaatoon fii dana bég lool, ndax xam ngeen ne màggal gii demoon na ba nga xam ne baas bii dawut am, mu ñëw baas amul, mu ne sam bu ngeen ko naree foo mu jël leen sama sàkkit yi ngeen def ko baas te màggal màggal gi. Te yaakaar naa ku fi ñëw xam ne baas bi musu fee taxaw, nii nga xam ne noonu la demee it musu fee am, mbooloo mi it musu fee am. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Xaadim ñoo ngi sàkku nga ñaanalaat ñu bu baax a baax a baax, ndax xam nañ sag ñaan, xam nañ sag bëgg, xam nañ li nga man itam, ndax sag laabir ak sag baax moom duñu ko nattable. Ñëpp rafetlu nañ ko, ñëpp gis nañ ko, ndax kenn ku ne xam na ne wéroo de. Waaye itam ba sab xalifa tawatee de da ngaa dem ba ca Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul muy Sëriñ Muntaxa, nga ne ko sëriñ bi ñun de dañoo am suñu mag muy xalifa Baye Sëñ Jaw Mansour te dafa feebar te dañoo bëgg mu wér. Sëriñ Muntaxa ne la lan dana wér, dana liggéeyalaat Sëriñ Tuubaa. Loola tey kenn ku ne gis ngeen ko. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, wëllëre yi, dëkkandoo yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam.
Di ñaanal fadilatu Cheikh Mahmadul Muntaxa Xaadimu Rasul, suñ borom dëgëral ko, kàttanal ko ba li mu yéene rek suñ borom defal ko ko, ba defal ko lu kawe njortam, sàmm ko te aar ko, sàmm ko tim mboolem kilifa diine yëpp bi jaahi rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Ñu leen di nuyu ci turu njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp, ci teewaayu Sëriñ Basiiru Saam, Sëriñ Xaadim Diaw Mansour, Sëriñ Mouhamadou Diaw ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñu yëkkati ay kàddu nag ngir jëmale ko ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Njëlbeenu kàddu gi ñuy joxe mooy ak cant lay doon boo xam ne njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp ñi mbooleem koo xam ne sa jëf tàbbi na ci bis bii rek, ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm ci taxawaay yi nga xam ne taxaw ngeen ko ci. Nañuy sant tim mbooleem dawaayir yi nga xam ne ñëw nañ fi wala ñuy def ci seenu ñaq wala seen doole, ñoo ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant tim mboolem dëkkandoo yi nga xam ne ñoom ñoo wër tund wi te ñoom ñëpp seen xel nekk ci bis bii nekk fii nga xam ne mooy dëkk bii di Jawe Jaw. Di beral sant tim monsieur le maire ci taxawaayam bu rafet ak bëgg goo xam ne bëgg na ko dëkk bi. Day dëkk bi war na koo bëgg ndaxte day dëkku maamam di dëkku baayam, comme ni ñu nekkee ñun sunu dëkku maam nekk sunu dëkku baay, ndax ca maam ya la woon ñuy ànd ba nëgëni bu ko fi sunu borom yëkkatee teg ko fi, kon lu mu fi def rek boppam la ko defal. Da nga yëg ne Serigne Khadim mi nga xam ne moom moo fi nekkal njaboot gi sant na la bu baax, gërëm na la. Loolu wax na ma ko ne naa la ko jottali ay cantam ak ay ngërëmam. Sëñ Fallu, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw ak bëgg gi nga xam ne bëgg nga ko dëkk bi ak bëgg gi nga xam ne bëgg nga ko tim mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo féete fii. Loolu yëpp Sëñ Xaadim wax nañu ko ba wax ñu loolu nga waxoon sax ci ne yaa ngi am yéene bala ñoo woor courant bi tàkk. Loolu yëpp ñu ngi la ci sant bu baax te di la ci gërëm. Loolu yéene ju rëy la, ñu ngi ñaan nag loolu suñu borom mu mottali la ko ba àggalee la ci sa yéene ba nga am ci ay ndam yu kawe. Loolu tim am nañ ci yaakaar bu baax tim nag, ndax liggéey bi li ko indi ba fii la ci des moo gën a yomb li fi weesu woon. Kon loolu sant nañ ci gërëm ci. Ba wëlbatikuwaat tim nag di gën di la fàttaliwaat it suñu dëkk bii ci soow di Ngijaan Sàll tim ni nga ko waxee léegi, ñu ngi la koy gën di fàttaliwaat. Moom itam bëgg nañ mu am courant te bëgg nañ courant ba tim mu yaatu, ndax bëgg nañ faa def yeneeni kër yoo xam ne foofu lay nekk ci dëkk ba, te bëgg nañ yooyu yëpp buy taxaw mu ànd ak courant bi taxaw, bu ko defee ñu mën faa nekk liggéey, gën faa liggéeyal Seexul Xadim, ndax bañ ko sañcee ba léegi Sëriñ Tuubaa rek lañ fa daan liggéeyal. Loolu tim ñu ngi la koy gën di diis rek, di la ñaanal tim suñu borom mu jàppale la nag ci loolu ba nga am ci ay ndam yu kawe kawe. Ginnaaw loolu tim nag ñu dellu si ci li nga xam ne moom mooy dëkk bii di Jawe, di Bustaanul Aarifiina. Sëriñ Sayer sanc ko ngir liggéeyal Seexul Xadim ak jaamu boroomam subhaanahu tabaaraka wa taala. Loolu dong nga taxoon mu sanc ko. Ba mu koy sanc loolu rek moo taxoon. Ba mu ko sancee ba noppi tam suñ borom nangu na sanc ba, ndax mbooleem njabootu Seexul Xadim gi yëpp kenn ku ci nekk ñëw na ci dëkk bi. Ñëpp nag koo ne Seexul Xadim mooy waajuram rek ñëw na fii fekk si fi sëñ Sayer wala mu fekk si fi Baye Sëñ Jaw Mansour. Loolu moom ñëpp la, ba ci soxna Fadja ba ci sëñ Mourtala. Baye Sëñ Jaw Mansour nett lañu fii ne sëñ Mourtala bi mu fii ñëw ab oto la war boo xam ne ab mbaar la boo xamee amagul woon ab mbaar. Mu jaar fii bi mu dikkee wàcc daal di nuyoo, daal di wax sëñ Sayer ne ko sëñ Modou Moustapha sama mag ju baax ji de moo ma may oto ma jëm mbul di ko wani sëñ Basiiru, moom laa koy wani. Xoolal lool rek, sëñ Modou Moustapha may ko oto muy dem di ko wani sëriñ Basiiru ngir sant gum ci sant. Xam nga ne loolu booloo ak ànd ak nekk benn foofee rek la yem. Kon képp koo xam ne nee ne njaboot nga jaboote nga foofee rek moom mooy royukaay ba, foofee rek foofa lañ mën a xool. Am sant nag bu wér goo xam ne sunu borom defal na ko tim kër gi, kër Baay Sëñ Jaw Mansour gi, amul xeej amul seen, ñëpp booloo nañ ànd nekk benn. Loolu moom kenn ku ci nekk teg nga ci sa bët, kenn ku ci nekk itam jox nga sa moroom wala sa kilifa, jox nga ko kilifaam. Li alquran di wax wa aati kulla si xaqin xaqahu, borom àq ju nekk jox ko àqam, loolu rek moom moo fi am.
Ginnaaw loolu nag, ba nga xamee ne sant yeeg ngërëm yeeg yooyu yëpp jàll na, ñu dellu si nag ci li nga xam ne moo ñu fi indi te bàyyi ñu fi. Nañu yëg ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa tabaaraka wa taala moom moo ñu bind, moo ñu moom, moo ñuy wërsëgal, moo ñuy dalal, moo ñuy yëngal. Suñu deret yi bu dawee ci suñu biir yaram yi moom la. Kenn du Yàlla ku dul Yàlla, Yàlla doo ngay Yàlla. Koo teg Yàlla kookee du Yàlla. Loo defee ne Yàlla la, loolee du Yàlla. Foo foog ne loola mooy Yàlla, loola du Yàlla. Yàlla moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Loolu il faut ñu am tawxiid bu set wecc, muy ak gëm gu mat sëkk, wéetal sunu borom subhaanahu tabaaraka wa taala ba mu wéet. Bu ko defee nga door a nekk nag mu'min, doon ko gëm Yàlla koo xam ne am nga tawxiid bu mat sëkk. Loolu moom munta ñàkk. Beneen bi ci topp itam, ñu xam ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni ci ñun, te lañ ko yónni woon it ba mu dikkee matal na ko. Ñeneen ñi fi topp ñëpp ngir beesalaat aw yoonam la ba mu agsi ci Seexul Xadim alayhi akbar ridwanullahi baaxal Xadim. Yoon woowee leeral na ko ba mu leer nañ, jaar ci yoon wa rek, loolu moo ci des. Wax ji nag lu mu bari bari ak lu mu gàtt gàtt mooy jaamu Yàlla moom la nu Yàlla sant. Nan jaamu ji Yàlla te bàyyi caaxaani, ndax Sëriñ Tuubaa nee na woon àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla, ku ko bëgg nga dem seeti ko feneen, waaye fii amu fi. Kon nit boo bëggee mu jariñu, da nga koy digal mu jaamu Yàlla, digal ko mu dellu ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa wax na nee na fa man ala si wal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Képp koo xam ne da ngaa dikk ci sëriñ mu nga def ko mu doon sa wasila, mu lay tegtal fenn fu dul ci Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na man de Ahmadou Bamba la ma la ci digal mooy wàcc ko fa te daw ko. Fa man ala siwal ilahi dallaka, ku la tegal tegtal fenn fu dul ci Yàlla, fa firra minhu, daw ko, innahu adallaka, da lay réeral de. Te yonent bi nee na woon kullu dalalatin fi naar, réer moom boo ca tàbbee yëgal ne sawara nga jëm. Kon nag bu la nit ki di wax na lay wax Yàlla, na lay delloo ci Yàlla, xamal na la ab jaamu Yàlla nga, moom ci boppam ab jaamu Yàlla la. Da ngeen a war a ànd, ànd ko yonent bi, ànd ko Sëriñ Tuubaa, jaamu Yàlla ba bu ëllëgee ñëpp mën a tàbbi àjjana. Boo ko deful nag nekk ci leneen ak leneen ak leneen, defe ne noonu la, du noonu. Jaamu Yàlla mooy mbir mi. Jaamu Yàlla googu nag da ngay am wasila woo xam ne moom ci moom ngay jàpp, mu lay wan yoon wa, di la ci tegtal, di la tegtal Yàlla ba nga àgg ci moom. Bu ko defee nga mën a am ngërëm. Waaye wasila woo xam ne mukkul sax faatiha, xamul fard, xamul sunna, xamul mustahab, xamul mandoob, nga jàpp ca moom defe ne moom mooy ab sëriñ bu doy, da lay nax. Matut sëriñ, matut wasila, matul dara. Moom ci boppam dafa dem war a dem nag wuti ab wasila, jàngi ba xam diineem, xam shariam, xam li ko Yàlla sant, xam li ko Yàlla tere, xam li ko Yàlla digal, ba noppi mu door caa jaar. Bu ca jaaree ba noppi nag door a jéem a yéeg ci maqaamaatul yaqin yi gën a kawe ngir mën a am ay taalibe yoo xam ne dana leen womat ci yoon woowu. Waaye yow fero ijji jàngoo baa, xamoo farda, xamoo sunna, xamoo tariqa, xamoo xaqiqa, yoon wi nga bokk di yoonu murit sax xamoo lum, xamoo lan mooy sarti yoon wi, ba noppi nga ne da ngay yor mbooloo jëmale ko fan sawara. Loolu rek moo am, nañ waxante dëgg. Nit tey jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, xam Yàlla, xam ko xam gu wér, ba noppi door caa mën a womat jëme. Waaye xamoo Yàlla, xamaanoo ko, déggoo ko, defoo ko leen, jël mbooloo ànd ak ñoom di dem. Sëñ Tuubaa nee na woon mbooloo yu bari ñu ngi riir di dem te sawara leen jëm, te mbooloo yooyu ci lañ bokk de. Nañ moytu te dellu te jaamu Yàlla te wéetal ko, te xam ne Yàlla xamut caaxaan, Yàlla xamut nax-naxal de. Yàlla ëllëgee yomal xiyaam doo taxaw sëb sëriñ di taxaw, loolu amul yomal xiyaam. Wa kulluhumu aatihi yomal xiyaamati fardan. Boo ëllëgee yomal xiyaam yow Yàlla kese, keneen du leen ñetteel. Bu fekkoon Yàlla na fekk nag ba sab sayxu sab sëriñ lijjantil la sa diggante ak sa borom ba nga xam sa borom ba mën koo jaamu, mu wan la nii lañ koy jaamoo, nga jaamu ko ba jaamu ko nangu. Boo liggéey de boo toogee yaag Yàlla boo la yow da nga mën a am yoon woo mën a jaar ba mucc. Waaye bu loolu amul, boo génnee sawara nga jëm, sawara nga jëm de. Kon nag loolu nañ ko ñëpp xam de. Booy wut wasila, Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa man tawassala bi waasilin wasal wa man tawassala bi aksihin fasal. Man du ma wax sama waxi bopp, kum neex man ngaa gëm, kum neex nga weddi. Ku weddi daal weddi wax Sëñ Tuubaa, ndax man wax Sëñ Tuubaa laay wax. Sëñ Tuubaa nee na wa man tawassala bi waasilin wasal, ku jokk ci ku jokk da nga àgg ci sa borom. Wa man tawassala bi aksihin fasal, ku jokk ci ku àggut ci boromam da ngay daanu rek, sawara nga jëm. Kon nag loolu nañ ko xam bu baax, di gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di xool fi ñu teg suñ tànk. Booy wéeru nga wéeru fu dëgër, boo weeroo ci ñoo xam it boo daa wéeroo da ngay daanu de. Te nag nit ñaari wàcc kaay rek la am, te benn bi wàcc na ko ba noppi. Ñaari wàcc waay mooy lan? Mooy bu njëkk dañ laa ngaa nekkoon ca kaw ca aras di fa jaamu sa borom di ko saabaal, suñ borom wàccee la nga ñëw ci kaw suuf ngir dëggal la nga waxoon ba xam dëgg la ci yowam déet.
Boo ko dëggalaatee doo wàccaat, da ngay yéeg jàll delluwaat fa nga nekkoon, muy jàmm ak salaam ak leer ak ngëneel ak ridwanullahi akbar. Waaye boo wàccaatee beneen wàcc bi sawara nga jëm, ñaareelu wàcc bi moom sawara rek la. Te loolu kum daal ku nekk yaa ko teg sa bopp, mooy ñàkk tege ci yoon, ñàkk jaamu Yàlla, ñàkk ko wéetal, ñàkk jaar ci yoon wi nga xam ne moom mooy yoonu dëgg, te mooy yoon wi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi, te mooy yoon wi Seexul Xadim leeral. Kon loolu na ko ñëpp xam. Booy jokk daal jokkul ci fu àgg, booy yaakaar yaakaaral lu nekk, booy jub jaaral ci siraatul mustaqima, waaye boo ci jaarut, boo jaarut da nga ko réccu de. Wa ma ala rasuli ilal balaax. Ñun nag li ma sëñ Modou wax léegi, wax nañoo wax a wax a wax a wax a wax ba fu ñu toll ñoo ngi wax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla day wàcce ci ma alquran, di wàcce ci moom alquran, wax ji bari lool ba mu yàgg mu ne ko nag al yawma akmaltu lakum diinakum, jeex na, wax ji jeex na, wax ji bari na lool, waaye nag tey jeex na. Xanaa ñun li ñu wax doy na. Ñu jaamu ji Yàlla, ku ko xamul nga ñëw ñu jàngal la ko, ku mënul nga xam ñu ngi ñëw ñu wan la ni ñu koy defee. Waaye bu fekkee ne defoo loolu, ñun li ñu wax bari na, suñu wax ji bari na, xanaa suñu wax doy na. Wa ma ala rasul illa balaax. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.